أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dëkk bu tedd bii di Touba yeesalaat na njàngum alxuraan mu yaatu te maase ci mboolem dëkk bi yépp, kenn ni ko Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, xalifa général des mourides, sakkoo woon. Noonu itam di kenn ni ko Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacke jottalee woon ci turu sëriñ bi. Mboolem fu jàkka nekk ci Touba, tàmbalee ko ci jumaa ju mag ji, bi ñu xëyee rek ci suba altine dañoo tàmbali njàng mi ba tisbaar. Noonu itam lañu ko amale woon ci penc yépp ak fu daaree alxuraan am ci Touba. Ndigal li nag, ni ko Sëriñ Mouhamadou Mountakha fàttalee, sëriñ bi sàkku na ci ñu fas ci ak dellu ci Yàlla ak tuub, ñaan jàmm ci réew mi, ci njaboot gi ak ci mboolem réew jullit yépp ak ci umma bi lislaam bi yépp fu ñu fi mën a nekk. Ci yitte yi nga xam ni mboolem taalibe yépp def nañ ko ci. Noonu lañ ko seetloo fii ci pencum Sëriñ Souhaïbou Mbacké ak fii ci daara Hizbut Tarqiyyah gi ci Touba, mu njàng moo xam ni góor ñi ak jigéen ñi ñépp ko àndandoo, ku ci nekk def ci yitte ju mat sëkk. Loolu itam li ñu fekk ci pencum Daarul Minan firnde la ci. Am na ay kàddu yoo xam ne Sëriñ Bassirou Lo bu daaree Kaamil dénk nañu ko.
Noo ngi leen di nuyu, leen sant bu baax ci seenu taxawaay. Ndigal lii nag moom Sëriñ Saalihu moo nu ko daa jox ndigal waxtu jotee, buñ jotee ndigalam mu jaar ko ci Cheikh Modou Mountakha, mu daa ko jëfe ba mu ñëw ba ci Sëriñ Alaaji Baara, mu feddali ndigal loole ba ñëw ci Sëñ Seydi Muxtaar tey. Suñ kilifa yooyee na suñ boroom dolli seen ngërëm ci sëriñ bi ak seeni leer. Sëñ Seydi Muxtaar mit yal na ko fi sëriñ bi bàyyi ba mu yeggale yéeneem ci liggéeyal sëriñ bi. Ndigal li jaarale ko ci Seex Moodu Muntaxa, mu jotal ko bokki taalibe yépp. Biñ ko déggee itam nañ daal di fas yéene rek nan ko daa defee, buñ déggee ndigal jóg taxaw temm, fas yéene daje fii ci njiital Sëriñ Touba Sourang mi jiite daara Kaamil ji nag Seex Moodu Muntaxa mi moom sëñ Maamoor, sëñ bi yaral ko boppam, mu jiite liggéey bi moom it ak bokki taalibe bi yépp nag, ñu ànd ak daara ju mag ji nekk fi di jàng ba tisbaar ñu ñaan. Bokki taalibe bi yépp teew nañu, joxe xéewal yi it ñu ngi koy def ngir sëriñ bi. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom nangu liggéey bi te faj suñu aajo yépp, yàggal suñuy kilifa ci sunu kanam, nu yàgg ci seen gannaaw di jëfe ndigal.
Diirum njàng mi mbokki taalibe yépp ñu ngi def ay bernde ak i teraanga di ko indil jàngkat yi. Loolu nag di wéy ba ñu julli tisbaar. Ginnaaw bi ñu jullee tisbaar nag, Sëriñ Afiya Buso di ilimaan ci jumaay Tuuba sant na mbooloo mi, ñaanal leen, yiwi leen ci turu Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, sant leen bu baax ci ni ñu jëfee ndigal li te rafetal ko. Ñaan itam Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Seex Seydil Muxtaar al xalifatul aam li taifatil muridiya, di ñaan sunu boroom yàggal ko fi lool ba semb yi mu sembal sëriñ bi yépp mu àggal ko te lépp naan kook moom. Ak ci turu Cheikh Mouhamad Mountakha mi nga xam ne mooy jëwrinam, ak mbooloo mi nga xam ni mooy rabitatu madaris al quraan bi nga xam ne moo la joxoon liggéey bi, te Cheikh Mouhamadul Bachir bu sëriñ Habibu ak sëriñ Xaadi ak sëriñ Abdou Samad Silli mi toog ñooy jëwriñu liggéey boobu, te moo di Ni ko sëñ Abdou Samad waxee, muy jàng alxuraan bi nga xam ne baaxoo nañ koo def waxtu jamono soppi ko wala mu am aw melo, tamit loo xam ni ci jamono ñi fi mas a toogal Cheikhul Khadim ba léegi muy am. Ndax Cheikhul Khadim wax nañ ni ci gànnaar waxtu jafe-jafe masa am day wax ni dem leen ci dibi yi, ma dem ci kanu gi, mooy dem leen ci xasida yi, ma dem ci alxuraan yi. Loola moo tax ba léegi yaakaar naa na bal yooyu mbas muñ ko dóor mbaa musu muñ ko dóor fa la ko Yàlla yemale incha allah. Te yaakaar naa ne fii jàng nañ fi lu bari ci alxuraan fii ci biir jumaa ji ak ci mboolem daar yi nga xam ne nekk nañ ci dëkk bi ak fudul dëkk bi, te dégg woote bi nga xam ne Cheikh Mountakha waxoon na ko ci fan bi ci gannaaw. Kon ñu ñaan suñu borom nangu liggéey boobu yépp, li tax itam ñu koy def suñu borom saafara ko, te muy loo xam ne ku ne xam na ko, ndax ku ne xam ne lii dal lii xew ren sibur lañ koy tudde, waaye mbas la, ndax li ci dem ci ay bakkan fa tabarakallahu baran lool, Yàlla ko suñu borom ñamale, te li fi des yëpp suñu borom tafal ci ak wér ak yeneen tànk-tànk yi nga xam ne ñaa ngi koy dund, yi ñu yëg ak yi nga xam ne yëguñ ko ak yi waaj ñëw yëpp, Yàlla ko suñu borom fanq ci day alxuraan karim, te ñu ngi ko ci yaakaar bu baax a baax. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, ndax nam ko daan santaane ñu defe ko ni defe nañ ko noonu, ba tax ne ko ñu ngi yaakaar ci ne lépp lu ñu ci daan saafara mu saafara itam ñu yaakaar incha allahu dana saafaraw. Kon ñu ngi sant mbooloo mi yëpp, di gërëm ñëpp itam, ñaan su borom faj aju yëpp. Barke Cheikh Al Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon am nañ ndigal ci dal kon ci barab yi ba waxtu del siwaat, ndax ala kulli xaal ni ñu ko daan defee waxtu ñu jël alxuraan rek, waxtu ñu jullee tisbaar rek yewee ba tey koy noonu lañ ko defewaat. Kon liggéey bi kon jeex na gannaaw jullee tisbaar, Yàlla ko suñu borom nangu. Barke Cheikh Al Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله